Billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim.
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي.
Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa al-miqdari azim. Radiyallahu an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya ammati cheikh yuhduri lana bi hadal mahdari wal ta'tifi bi nadratin taati lana bi dafari.
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي.
Ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah. Ñu ngi yemoon démb ci anna man ra'ahu yawmul jumaa aw yawmal ithnaini xaramallahu jasadahu ala nnaari walaw kaana kafiran.
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت عروجي.
Man ra'ahu fi baqiyati al ayaami xaramallahu jasadahu ala nnaari illa ahada ashara martabatan bi sharti al islaami wa admi al bughdi.
دليلا جميلا جاملا ومبشرا بدرك مراد العبد وقت ولوجي.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanti na Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, képp koo gis aljuma wala altine sa yaram xaraamal na safara. Dégg nga, mu ne donte sax xéefér nga. Loolu nag bi mu arrivé Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, am na koo xamante ne nekkul woon jullit, ñëw na ba ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ne ko dégg naa ku la gis sa yaram xaraamal na safara, te yow xam nga ne man duma jullit, yaa ngi dégg, te man gis naa la.
جزيلنا جابرا جامع الهدى ألوذ به في مدخلي وخروجي. جبلت بحب الهاشمي وإن دنت رابعه زخرفت كل نسيجي.
Cheikh Tidiane ne ko waa baax na. Waaye waa jooju njëkk mu balaa muy génn àddina tuub na ba dugg ci lislaam, dégg nga, ba nekk taal bi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, bokk na ci, dégg nga, saxaabi yu mag yi nga xamante ne ñu ngi daroon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu.
جفاني منامي حين يدنو ربيع نفس للحبيب وروجي.
Kon kooku li nga xamante ne moom la doon weddi, loolu Yàlla war na ko ci firnde. Dégg nga, mu ne man ra'aahu fi baqiyati layaami, képp ku gis Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ci yeneen bis, maanaam yeneen bis yi des yëpp, yaa ngi dégg, fii aljuma ak altine lañ tànn, waaye talaata, àllarba, alxames, dimanche, samedi, yooyu yëpp, yaa ngi dégg, mooy bis yi des yi.
جرى القلم الأعلى بحكم حاكم بأني معلى كل علوجي. رجوعي من المولى لأحمد نازلا إليه الأعلى وعروجي.
Mu ne képp ku ci gis Cheikh Tidiane radiyallahu anhu sa yaram xaraamal na safara, dégg nga, ba 10 martaba ak benn, dégg nga, ci charte nag islam, yaa ngi dégg, maanaam nga nekk ci l'islam, dégg nga, waaye nga bañ mere, nga bañ Cheikh Tidiane, nga bañ a bañ Cheikh Tidiane, waaw, fekk yow bañoo Cheikh Tidiane, ku bëgg Cheikh Tidiane nga rek, sa yaram xaraamal na safara.
كأني بريد السر من كل بوقت الوبوج مثل وقت عروجي.
Moo taxoon Baay radiyallahu anhu mu naan naadiru cheikhi aminun kullu yawmin jumaatin aw min gayrihi sawaaw, maanaam képp ku gis Cheikh Tidiane bisu aljuma, yaa ngi dégg, yow ku wóolu nga ci dugam safara, doo dugg safara mukk.
تلقى في كل روح مجرد صفا واهتز الأمر وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حمل الإحسان والمبيج.
Dégg nga, Baay ne aw min gayrihi sawaaw, yeneen bis yi sax ñoom ñoo ci yem, bis boo gisee Cheikh Tidiane rek sa yaram xaraamal na safara radiyallahu anhu.
فمن يتعلق بالأمين محبة ينل كل ما يهوى بشم أريجي.
Wa minhu bokk na ci garanti bi anna man raa, képp ku gis asxaabuhu, maanaam sahaaba yi Cheikh Tidiane radiyallahu anhum, yawmul jumaa, bisu aljuma, bi ayni taazimi, maanaa ci bëtu màggal leen, xaramallahu jasadahu ala naari, Yàlla dina xaraamal sa yaram bi ci safara.
محبته قوتي عرسي ونصرتي ومع الذي بدون فوجي.
Waaw, asxaabu Cheikh nag wax naa leen waxtu nekk buñ ko waxee dee leen seetatal bu baax ñen ñooy asxaabu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, parce que Cheikh Tidiane moo waxoon ne taati faydatun ala ashaabi hatta yadxulu naasu fi tariqatina afwajan afwajan.
محمد عبد الله سيد خلقه به تهتدي الأرباب قبل زوجي.
Faydu dina ñëw ci suñ saxaaba yi ba ngeen gis, dégg nga, mbooloo mu bari di dugg ci biir saxaab, ci biir fay tariqa tijaaniya bi.
عليه صلاة الله ثم سلامه يوصل بالماء خطا ولوجي.
Kon nga gis ne dëgg-dëgg asxaabu Cheikh Tidiane yi, dégg nga, bokk na ci ñi nga xamante ne ñu faydu lañ.
عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم إدام
Ñu faydu nag dafa am itam ay borom maraatib, dégg nga, parce que ci jamono Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, Baay da daan tànn ñenn ci ay saxaaba, mu naan diw képp koo gis bisu aljuma sa yaram xaraamal na safara, diw képp koo gis ci altine sa yaram xaraamal na safara.
صبا جبلين القنان خلصي نسيما سرى مثل العقيق فأخلصي.
Demet ba mel noonu Baay daan na ko def, yaa ngi dégg, ci saxaabaam yi. Wala koo xamante ne bu génnaan àddina, Baay mu ne yëkkati leen ko ci kaw ba ñëpp gis ya jëmm ji, mu ne képp koo gis rek sa yaram xaraamal na safara. Loolu Baay def na ko ay yooni yooni yoon, dégg nga, kon ñu bàyyi ci xel.
فإن نسيما مثله سيتم لي شفاء سقامي بل يتم تخلصي.
Mu teg ci ne anna man raa asxaabuhu yawmal jumaa, képp ku gis saaba Cheikh Tidiane bisu aljuma, bi ayni taazimi, maanaa ci bëtu màggal leen, xaramallahu jasadahu, Yàlla xaraamal na sa yaram bi, dégg nga, ala naari, ci safara.
إلى رحمة الله السراج محمد
Wa minhu bokk na ci anna nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanti na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga, ci garanti yi.
إلى خير كائن للبرايا مخلصي.
Kon bokk na ci garanti yi yonent bi garanti Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, anna nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rataba lahu adkaaran xaasatan fa man daawama alayha yushaffi'uhu llahu fi jamii man ra'aahu.
إلى أحمد الماحي إليه توجهي وسياني مادحي والمناقصي.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rabbal na Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ay azkar, yaa ngi dégg, ay azkar, ay secret yoo xamante ne Xaasatan la pour loolu.
إليك رسول العالمين محمدا شفيع الورى في الكل جد مخصصي، لمن جاء بالعز العظيم وخزي من تولى المثلى ولم يتخلص.
Waaw, secret yoo xamante ne xaasatan la pour loolu, dégg nga, pour lan? Fa man daawama, képp koo xamante ne sax nga ci secret yooyu di ko sikar, yushafiuhu llahu fi jamii man ra'aahu, Yàlla dina, dégg nga, dina maanaam dina jéggal képp koo xamante ne, yaa ngi dégg, gis na la rek, Yàlla dina ko jéggal, kooku yaramam xaraamal na safara.
هدى الخلق للنهج القويم وقد شفى سقامه من كل أعمى وأبرص.
Waaw, loolu secret boobu noonu wala secret yooyu lañ tuddee sirru ruya. Sirru ruya ci biir tariqa bi. Sirru ruya nag, képp ku koy liggéey, yaa ngi dégg, ci tariqa bi, képp ku la gis rek yaramam xaraamal na safara.
سرى بك ليلا ثم أدناك راقيا إلى حضرة لم تلف موضعا بصي.
Yaa xam altine la wala yaa xam aljuma la wala yaa xam ba ban bis la. Loolu moo tax ñu ne bokk na ci, dégg nga, azkaar yi yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jagleel moom Cheikh Tidiane. Képp ku taqoo azkar yooyu noonu nga koy zikkar, dégg nga, yow sa yaram xaraamal na safara.
تجاوزت أفلاك النجوم وقد دنا لك العلم والأسرار خير ممحصي.
Képp ku la gis itam, yaa ngi dégg, yaramam xaraamal na safara. Wa minhu, bokk na ci garantie itam, iznu nabi sallallahu alayhi wasallam, mooy ndigal bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal na ko Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane fi ismil azam alxaasu bihi, maanaam ci ismil azam bi nga xamante ne moom lañ ko jagleel, yaa ngi dégg, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga.
ونلت مقاما قد تغافر جميع هداة الخلق من كل مخلص.
Am na ismul azam boo xam ne xaasatan li nabi sallallahu alayhi wasallam la, yaa ngi dégg. Moo tax
فرحت له بالمغرب الشمس أرتجي، يخلصني الغير طه مخلصي.
loolu yonent bi moo ko moom, ismul azam la ci moom, dégg nga. Su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ciy jox Cheikh Tidiane ndigal bu wér, dégg nga, mu jàngal ko ko itam, wa taalimuhu, mu xamal ko ko kayfiyaatihi wa talqiinuhu lahu, maanaa naka la ñuy liggéeyee ismul azam boobu noonu, dégg nga.
فإنك باب الله لم
Yonent bi jàngal na ko Cheikh Tidiane ba noppi, naka lañ koy joxee itam, yaa ngi dégg, naka lañ koy joxee.
سواك إلى رب كريم مخصص.
Kon nga jàng ci ne du tur boo gis rek, dégg nga, nga jàpp ci te fekk xamoo nuñ koy joxee.
فأنت سراج الدين والضوء الساطع وظل الورى وظل لم يتقلص.
Tur yi am na nuñ koy joxee, dégg nga, waaye am na nuñ koy jàngale itam, waaye am na itam ay kayfiyaatam, maanaam naka la tur bi war a mel ak nu muy doxee yu demee noonu. Loolu yëpp jàngal nañ ko yonent Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Wa adina lahu an yulaqinahu li kulli man zahara lahu, yaa ngi dégg, yonent bi jox na Cheikh Tidiane ndigal itam, dégg nga, ne ko képp koo xamante ne feeñal na ko tur boobu rek jox ko ci ndigal.
فأنت سراج الدين والضوء ساطع وظل الورى وظل لم يتقلص.
Waaw, képp koo xam ne tur boobu feeñal na ko rek jox ko ci ndigal mu liggéey ko, radiyallahu anhu.
أتاك محب شاعر خادم لكم، أرى مدح غير الهاشمي منغصي.
Wa minhu, bokk na ci itam ci garantie yi, dégg nga, itlaauhu ala miftahil qutbaniyati, maanaa ci feeñam gim feeñ, yaa ngi dégg, ci miftahul qutbaniya.
أتيتك تسعا ثم عشرا وإنني أتيتك
Miftahul qutbaniya nag non seulement secret la, yaa ngi dégg, ci biir tariqa bi, waaye en même temps itam maqaama la, yaa ngi dégg, maqaama boo xamante ni nit ki def ci àgg, boo ci àggee amul kenn koo xamante ne la teree àgg ci maqaama qutbaniyatu, yaa ngi dégg.
اهدني إلى تربصي. أسير وبالشوق المبرح لما فلست إلى العيش الرغيد بأحرصي.
Am na itam secret boo xamante ne, dégg nga, noonu lañ ko tuddee, wax nañ ne képp koo xamante ne liggéey nga ko rek, yaa ngi dégg, faw doo dee te yëgoo ci maqaama qutbaniyatu. Yàlla na Yàlla xamal yooyu secret.
فحبي وحرصي في وصال محمد بحس ومعنى بل بطول تشخصي.
Wa minhu, bokk na ci maxtussa bihi huwa fi sawaabil ismil azam mimma la yashummu lahu ahadun raihatan. Mu ne bokk na ci yoo xam ne yonent bi moo ko may Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, jagle boo xamante ne jagleel na ko ko ci yoolu ismul azam, loo xamante ne amul kenn koo xam ne mus ngaa fóon boobu yool, maanaam xetu yool boobu noonu kenn musut koo fóon, yaa ngi dégg, ci biir ismul azam.
عليك صلاة الله ثم سلامه فخص فيهم يا كريم وخصصي. عليك صلاة الله ثم سلامه ويا رب فاقبل حجنا ولتمحصي، وأصلح شؤون المسلمين وخصصا لصحبي وأحبابي فأصلح وخصصي.
Kooku Cheikh Tidiane rek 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 lañ ko jagleel, dégg nga, radiyallahu anhu. Wa minu, bokk na ci garantie, ifadatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ba bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ala jamii ashaabihi, ak mboolem, yaa ngi dégg, saabaay Cheikh Tidiane radiyallahu anhum, martabatan azimatan, dégg nga, wa hiya anna Allah tafaddala ala kulli wahid minhum bi 70,000 min al malaika, maanaa ci martaba bu mag, yaa ngi dégg, ci Cheikh Tidiane ak ay sahabaam, yonent bi garanti na leen, dégg nga, bëbb na ci ñoom, yaa ngi dégg, ay martaba yu mag.
ودمر هداة المسلمين جميعهم ميارا ونيانا ورجسا وناقصي.
Te martaba boobu mooy Yàlla dina leen defal ngëneel goo xam ne kenn ku nekk ci ñoom, maanaam Cheikh Tidiane ak sahabaam yi, kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi ànd ak 70,000 malaaka, dégg nga, ñoo xamante ne yattabi'unahum, dinañ leen topp, wa yazkuruna allah bi zikrihim, dinañ tudd Yàlla comme ni nga koy tuddee yow itam, yaa ngi dégg.
وألحق بهم من قد علمت وطهرا جميع بلاد الله للدين تخلصي. لدى عرفات والمقام فخاطري تجرد للهادي عباد المخلصين.
Wa kullu malakin, malaaka bu nekk nag, lisaanuhu bi ashri alsinatin, mu ngi yore làmmiñ bu nekk fukki làmmiñ, yaa ngi dégg, fukki làmmiñu nit la yor, yaa ngi dégg, dégg nga, xidmatan, dégg nga.
وحد ربي ثم محمدا وأثني على الهادي وفيه تخصصي.
Loolu yëpp liñ ci namm mooy di xitmaal li kulli wahidin minhum, ñeel képp ku nekk ci ñoom sahaaba Cheikh Tidiane yi wala Cheikh Tidiane yi ci boppam, yaa ngi dégg, malaaka yooyu noonu ñoom la ñuy xitmaal.
غير
Wa yuktabu sawaabuhum fi sahifati kulli wahidin minhum, te mboolem seen yool yi nga xamante ne liggéey nañ ko, yow lañ koy bindal, yow mi nga xamante ne ci saaba Cheikh Tidiane yi, dégg nga, ci nga bokk.
وليس سواه وكم فيه حسن رسول خالصي.
Yàlla nañ ci Yàlla boole.
جزى الله عني والدي واحدتي قائد قد عاد أفضل مخلصي.
Kon gis nga ngëneel yi, ngëneel yu yaatu la, ngëneel yu bare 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 la. Su ko defee ñu tënk fii itam, dégg nga, garantie yi ba suba incha allah ñu continuer waat ci, parce que garantie yu bare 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 la, dégg nga.
عليه صلاة الله ما طال مغرم صبا جبلين غماما بالله خلصي.
Su ko defee yépp incha allah dinañ ko tudd, ñu xool, dégg nga, may gi nga xamante ne Cheikh Tidiane yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may na ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina.
خيال سرى أم حل طيبة كولخ، شممت أريج الهاشمي فأرخوا.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.